Ah, gis nga liggéey jigéenu Ndimbal Njaboot yi, gis ngeen leen de, ay jàmbaar lañu, macha Allah, macha Allah, ay jàmbaar lañu. Gis nga ñoo étalé seen bopp, valeur de 19 millions. Waaw, ñu ngi nii, gis nga leen nii, ñu ngi nii ci liggéey bi. Gis nga ñu ngi nii. Secrétaire général international a ngi noonu, muy Ndeye Awa Faye. Waa Ndeye Awa, loo xam si lii?
Xanaa kontaan tey. Xàmmee woo góor, xàmmee woo jigéen.
Macha Allah.
Ñëpp ngi ci social.
Lii yëpp seen liggéey la.
Nga xam ne Ndimbal Jaboot ak IMCEC ak usine Modara ko seen.
Macha Allah.
Mi ngi noonu.
Macha Allah.
Ah, chaque cellule rek.
Yàgg ngeen ko def de.
Chaque cellule rek. Ñu jox la say bagage valeur 1 million. Nga dem liggéey rek.
Macha Allah.
Ci sa biir kër rek.
Cellule bu nekk.
Def sa cellule bu nekk.
Valeur bi nekk fii yëpp ñaata la?
Valeur bi 35 millions la.
45 millions.
Waaw, valeur u 35 millions tey.
Allahu akbar.
Moo fi nekk valeur u 35 millions nag. Yaakaar naa ne fédération, ñaata fédération ñoo ko war a séddoo? Fédération bu Kër Mbay Fall, fédération bu Yëmbal, fédération bu Gueule Tapée, bari na, mais tey waa Kër Mbay Fall la ñu indil seen loo.
commune bi, Allahu akbar.
Mais lépp lépp rek valeur u 35 millions. Mais tey
35 millions. Li dugg Kër Mbay Fall mooy 19 millions yi.
Mooy 19 millions yi moom.
Macha Allah, macha Allah.
Li la Ajaratu Ako Njaay def ak usine Modar ak banque IMCEC.
Yàgg ngeen ko def.
Wóor na Rasulullaay.
Ñu ngi leen di jaajëfal.
Ni jigéen dootul des ginnaaw, xëy liggéey rek tëdd jeex na.
Allahu akbar, allahu Allahu akbar.
Liggéey rek. Ma ne ko tëdd jeex na, liggéey rek.
Soxna Ako ngi nii de. Ndeysaan. Man borom banque baa ngi. Ah, loo xam nag yow mi nga xamante ni yaay kilifa banque bi, defal lii seen jigéen, yombalal leen affaire yi.
Xanaa rek am contentement.
Macha Allah.
Donc banque bi avant tout objectif am.
Macha Allah.
Donc moom mooy jàppale jigéen ñi.
Allahu akbar.
Donc boo gisee lii nii ñu def nii.
Banque bi nu mu tudd?
IMCEC.
IMCEC.
Ñoo nekk IMCEC.
Macha Allah.
Donc guichet bi nga xamante ni moom moo nekk Dalifort. Donc ñoo financé ñii nii.
Macha Allah.
Xam nga, donc financement bi aussi tamit, xam nga, ñu defal leen wax dëgg Yàlla lu yomb. Donc laaj ñu leen caution. Loolu yëpp dañ ko boole ci financement bi, parce que par exemple tey bu ñu leen waroon financé 1 million, ñoom ñëpp ku nekk donc joxe 100 000 ba 150 000, donc mën na nekk loo xamante ni lu diis.
Macha Allah.
Xam nga, mais suñu approche, donc comme xam nañ ne peut-être amuñu doole, xam nga, ñu boole lépp, xam nga, dëxañ ko ci biir financement bi, donc financé leen ko, xam nga, muy 1 150 000, xamante ni caution beeg lépp day nekk ci biir.
Macha Allah.
Xam nga, donc ñu war ko fay donc sur 10 mois. Xam nga, leneen li ma si yokk moom mooy IMCEC par exemple, approche bi nga xamante ni moom la am par rapport aux autres banques. Tey intérêt bi donc daanaka volet financement groupement yi, donc volet social bi moo si ëpp.
Dëgg la.
Volet social moo si ëpp.
Gis nañ ko.
Maanaam par exemple tey même bu ñu financé par exemple 1 million, xam nga, intérêt bi si IMCEC yëpp am yëpp mooy 80 000.
Allahu akbar.
Donc xamante ni donc loolu ah donc Fa la mën a kii.
Différent la ak yeneen banques yi. Macha Allah.
Donc ñun par exemple suñu yeneen produits yi, xam nga, si la ñuy gën a am xaalis que par exemple groupement lañ am volet social boo xamante ni dañ ko si def.
Macha Allah.
Xam nga, par exemple tey nga financé benn jigéen 5000 francs de manière plus terre à terre, mu téye ko pendant 10 mois, 380 francs la ciy fay.
Allahu akbar.
Xam nga, te ñoom bu ñu financé biir, xam nga, ku ñu jox 5000, weer bu doy 500 francs nga soog nga siy teg, alors que ñun bu ñu joxee 5000 nga téye ko pendant 10 weer, 380 nga siy teg.
Dëgg la. Allahu akbar.
Donc loolu daal.
Yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla fay.
Voilà.
Kontaan nañ trop, monsieur.
Ok, merci.
Jërëjëf, macha Allah. Alaaji Moustapha.
Waaw.
Waaw, kii nag mooy sunu sëriñ di sunu waay. Lépp lu Ndimbal Njaboot war a dox ci lu jëm ci wàllu social ak ci lu mu mën a doon ci société yi, moo koy dox. Waaw, Alaaji Moustapha, waaw, ñu ngi lay déglu tey ci li nga xamante ni mooy valeur de 30 et quelques millions yi ngeen dugal biir commune Mbao bi.